الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفع.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dellusiwaat nanu sunu bindu Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wa ardaahu. Tey mooy sunu bindu 32, mooy numéro 32, insha allahu rabbi. Sëriñ bi radiallahu anhu tey moo ngi tàmbaleeg nun ci xeeti ñaan ak xeeti léemaay yi nga xam ne baax na lool ñu di ko defal ci jigéen ju toll ci matu, jigéen juy am doom. Ndax ku ne xam na ne rawatina jamono ji ñu nekk, wér gu yaram dafa yonjox, dafa doyadi. Jigéen ñi buñ tollee ci am doom, buñ ëmbee sax kay laay wax, wax dëgg Yàlla lu ne danañ leen ko bindal ci ay médicament, waaye dañuy dem bu ñu am doom ñu ci ëpp ca ñoom la ñu tuddee césarienne, mooy opéré, fa lañ jëm. Muy lu doy waar nag, loo xam ne buñ la ko defee benn yoon, ñaari yoon, daanaka rek sam njur boo watni ko dañ koy dakkal. Kon ñaan yi muy joxe yépp day jëm ci jigéen bu fekkee ak am doomam dafa metti, dafa të, dafa dëgër. Jigéen joo xam ne mën naa fanaan guddik lëmm di wañaaru te du am doom, fekk am doomam jot na. Kon bokk na ci muslaay yi, bokk na ci muslaay yi. Nee na wa fiihi, ñëw na ca téereb Zuzurul Askar aydan ba tey ne wa amma tashilu nifaasi, ndaal li nga xam ne mooy yombal wasin. Waaw, nifaas mooy wasin, des na ko firé nag ci téere fiq yi deret ja nga xam ne mooy topp ci wasin. Ndaal yombal wasin. Fa mimma, bokk na ca la nga xamee ne yustaamalu, def na ko jëfandikoo, maa la nga xam ne ruwee, nettali nañ ko, an Ibni Abbasin radiallahu anhu, jële ci Ibnu Abbas, qaala, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida asura, bu jafee, ala al mar'ati, ci jigéen ji, wilaadatuha, ak wasinam, uxisa, jëlees, ina un ndab, nadifun, luy aji set, fa yuktabu fiihi, ñu bind ca ñaari laaya yi. Bu njëkk ba mooy ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duxaaha, wala boog illa ashiyatan aw duxaaha, na ko war si di jànge. Beneen aaya bi mooy laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab, ma kaana xadiisan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yadayh wa tafsila kulli cheyin wa hudan wa rahma li qawmin yuminuun, ca Yusuf. Summa yuxsalu, topp ñu raxas loole ñu bindoon, ñu raxas ko wala ñu xooj ko, wa tusqaa, ñu màndal, almaratu, jigéen ja, minhu, ca ndox moomu saafara si. Watan daxu, muy wis moom ndaw si, minhu, ci ndox mi, asfala batnihi, suuf biiram, maanaam suufu biiram la tàmbalee ci jumbax bi wàcc, wa farjiha, ak suufu payam wala ak payam, mooy ab sawukaayam. Mu ne bokk na ci li nga xam ne jële nañ ko ci Ibnu Abbas, mu jële ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, moo wax ne jigéen bu fekkee wasinam dafa metti, doom ja tëx a génn, nee na nañu xool ndab lu set wala alluwa ju set wala kayit wu set rek, boo ci mën a jël baax na, nga bind ci ñaari aaya yooyu ñu jàng. Bu noppee ñu raxas ko wala ñu xooj kayit wa, bu dee aw kayit la, jël saafara sa jox ndaw si mu naan ca, la ca des ñu wis ko ci li tàmbalee jumbu xam ba ci awraam, ba ci ab sawkaayam, ñu wis ko foofu, ñu wis ko foofu. Nee ñu imaam Ahmad Ibnu Hanbal daana def lu mel noona. Boo demee ca téere ba ñu tudde at tibbu nabawi libnul Qayyim, Ibnul Qayyim ku siiw la, boroom xam-xam bu mag, ñaan yi nga xam ne ñu ko jëlee ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, fa mu ko dajalee, nee ñu andi na ko foofa. Kon loolu am solo la ci wàllu jigéen ji wasin, tabarkàlla. Xam naa lu mel ne nag ñi nga xam dañuy rewle, ñu la tudde ay sage-femme wala ay docteur, ñoom it nag wax dëgg ñuy may léeg-léeg jigéen ñi ñuy def seeni ñaan. Loolu lu baax la ci ab jullit, gëmut lu dul, amut lu dul ñaan diggante mu boroomam.
Ñoom dëgg la gëm nañ seen xam-xam, waaye nag nañuy bàyyi nit ñi nag wax dëgg ñuy def seeni ñaan. Léeg-léeg ndaw sa ñëw bëgg am lu mu raay ci biir wala nangam nangam, ñu di ko kii, loolu ëpp naa def, loolu ëpp naa def. Bu fekkee rek lu baax la, ndox mum cay raay mën naa am saafara la suñ ko bindaloon alxuraan wala yu mel nangam, loolu nag nañ leen may, nañ leen may, ndax loolu sax day gën a dëgëral seenu fit, day gën a dëgëral seen, ndax nit li mu yaakaar ne su may am doom diw ko sama biir bi ñëw naan di ko diwal ci biir bi nga di ko dàq, loolu mën naa tax sax mu ñàkk yaakaar, mën naa yéegal ab tension, mën naa yéegal ab tension. Dëgg la nag lépp loo xam ne day yàq seenu liggéey ñoom it ba tax duñ ko mën a def ci ay ndomba yu ñu takk yu mel noona, loolu ñu dindi ko, waaye lépp ñu rafetal seen wax rek, fexe ba wax ak kooka ndànk-ndànk. Loolu moom bu dee docteur dëgg-dëgg wala sage-femme dëgg-dëgg sax noonu lay doxale ak moom, nga bàyyi ko ba xelam dal, lu ca mënta nekk mu ne ko lii kon def ko nii nangam, waaye ñëw rek ñuy jël yëf yi di sànni, jël ay ngalaaj jàmbur di sànni ak lu ne, loola du jëflante wu rafet, ak doonte sax loola lu yàq la, jëflante mën naa gën a rafet. Kon benn ngi noonu. Wa anhu aydan annahu naka moom qaala wax ne marra romboon na Isa, yonent Yàlla Isa alayhi salaam, mi baqaratin ci aw nag wu jigéen, wa qad i'tarada mbir moom galanu na, wala duhaa doomam ja fi batniha ca biiram ba, fa qaalat mu wax moom nag wu jigéen wi ne ko yaa kalimat Allah. Isa dañ koy wooye Yàlla, dañ koy wooye loola, ñu ngi jégalu ci waxin wi. Isa dañ koy wooye baat boobu, waaw, ruuxullahi wa kalimatu, alxuraan na ko wax. Waaw, yow mi nga xam ne Yàlla daa yónni am malaaka, malaaka mu wax ëf rek lu mel ne ngelaw ne ko suñ borom digale, loola nekk ab ëmb, moo tax ñu koy wax kalimatullahi. Udu laha, ñaanal Yàlla an yu xallisa nii mu xettali ma mimma ci situation bi nga xam ne ana fihi man maa ngi ci. Fa xaala yonente Yàlla Isa daal ne yaa xaaliqa nafs, yow Yàlla maa ngi lay woo yow mi aji bind bakkan, mina nafs mu tukkee ci bakkan, wa yaa muxrija nafs, yow mi aji génne bakkan, mina nafsi mu bàyyi ko ci bakkan, wa yaa muxallisa nafsi, yow mi aji xettali bakkan, mina nafsi ci bakkan ba léegi, xallis haa, maa ngi la ñaan Yàlla na nga xettali nag wii. Qaala faramat mu daa di sànni bi waladiha ca doomam ja, fa isa hiya amul ludul moom nag wu jigéen wi qaimatun aji taxaw la, tasummuhu di ko fóon ak di ko mar. Qaala Isa daan ne fa ida asura bu jafeetee rek alal marati ci jigéen wilaadatuha ak am doomam am wasinam, faktubhu laha, bindal leen ko ñaan gi. Nettali nañ ne yonent Yàlla Isa dafa romboon aw nag woo xam ne da doon wasin, nag woo xam ne da doon am doom, waaye doom ja galenu ci biir nag, waaw, doom ji galenu mënta génn, mu sonn lool, daa di wax, waaw, daa di wax. Bu leen fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na ci ay xeetu rabi àll yoo xam ne wax nañu ak moom kalaamu dabbin tabarkàlla, waaw, qad ata, ndeysaan, ay garab ak yëpp wax nañu ak moom. Nag wi ne yonent Yàlla Isa, man dey maa ngi toll ci situation bu méttee méttee méttee, damaa bëgg nga ñaanal ma Yàlla mu génn ma ci situation bii, waaw, maa ngi bëgg am doom, doom ji galenu mënta génn. Yonent Yàlla Isa daan ne yaa xaaliqa nafs min an nafs wa yaa muxrija nafs min an nafs wa yaa muxallisa nafs min an nafs xallisha, ñaanal ko. Nee na daa wax loolu rek nag doom ji daal ne pulle daal di génn, ndeysaan, ndey ja taxaw di ko mar, mooy bay may bu ñu amee doom noonu ñuy def noonu. Mu daan ne ah lii de may baat yi ma jàng ma ñaane Yàlla borom bi subhanahu wa taala, jigéen bu tollete ci am doom te mu të rek nañ ko ko bindal, nañ ko ko bindal. Kon beneen a ngi noonu. Wa min al xawaas, bokk na ci ñaan yi nga xam ne dañ koo jagleel am doom jigéen ji wasin te mu jafe, mooy ida ulliqa, bu ñu takkalee, bu ñu takkee, ndeem takkees na zabadul baxri, xoru géej, xor yi bàyyi ko ci géej gi, ñu takk ko ala faxidil mar'ati, ci pooju ndaw sax, pooju jigéen ji, alyumna bu ndeyjoor ba nag. Loolu bu amee asraat, kon mu daa day gaawee moom ndaw sax alwiladata, alwiladata am nga doom. Wa ida su aha kay ñu yam foofu. Nee na bokk na ci yi nga xam ne dana yombalit buñ jëlee xor yi bàyyi ko ci géej, nee na ba tey buñ ko takkalee ndaw sa ca pooju ndeyjoor ba, Yàlla saa borom mën naa jàppandal ak amam doom bañ faa yàgg. Wa ida suxiqa, ndeem rukkees na, rukk mooy xeetu dëbb rek, azafaraanu, zafaraan, wa ujina te ñu mooñees ko, wa tuxisa te jëleef minhu ci moom qadru lawzatin, lu toll ne doomu dëgëj, waaw, doomu dëgëj, wala boog xottu doomu dëgëj, maanaam lu toll ne xottu gerte, lu toll ne xottu gerte.
Wa uliqat, ñu wa uliqat takkees loolu, ñu takk ko alal mar'ati ca ndaw sa. Loolu bu amee de nee na taraxat, mu daal di sànni moom ndaw sa almachimata kej wa. Kej mooy li ëmb doom ci lu mel ak mbuus gi yooyu ëmb, mu daal di génn. Wa kasaalika ni ki noonu ida uliqa ndem takkees na loolu ala inaasil xayli ci jigéeni fas, maanaam ba ci bàyyi may sax ku ci am doom mu të rek buñ ko takkalee. Maanaam saafaraan la wax ne buñ ko rukkee defal ko lu mel ak xeetu mooñ, daa cee jël tuuti nag lu toll xottu gerte rek takkal ko ndaw si wala takkal ko fas wi, fas wu jigéen wi wala mbaam mu jigéen wala nangam nangam. Bu fekkee ne ak amam doom daa jafe, ne loolu insha allahu rabbi dana yombal ak am doomam, dana yombal am doom nga. Saafaraan xamee nañ ko parfum, xëy na dafa am lu mel ay xeeti doom wala xeetu leneen loo xam ne luñ mën a rukk la, luñ mën a rukk ba man koo bam nooy, ñu mën koo tabarkàlla, mën koo def lu mel ak xeetu mooñ, man koo tooyal daal tabarkàlla. Waxaal wax na baaduhum leen ci boroom xam-xam yi na ida katabta ndem bind nga al wafqa xaatim ba athulaasi, jàngoon nañ ko ci ginnaaw. Waaw, sulaasi mooy xaatimu alxasaali boobu. Wa uliqa te takkalees ko alal mar'ati ci jigéen ji min xaysu laa tusibuhu foo xam ne du ko mën a laal najaasatun sobe. Loolu bu amee wadaat mu daal di sippi, mu daal di am doom sari'an ci lu gaaw bi isnillahi taala ci ndimbalal Yàlla ci kartanam. Wa tuktabu def na bind qablahu lu ko jiitu, lu jiitu xaatim bi al basmalatu bismillahi rahmaani rahim, wa baadoo ginnaaw xaatim bi bu jeexee asalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Woowu moom xaatim bi rek hakasa nii lay mel. Waaw, gis nga ni mu ko bindee, gis nga daa def bismillahi rahmaani rahim def xaatim bi nii, nga xam ne fi sulaasi la, côté bi day nekk ñett, fii nekk ñett, fii nekk ñett, foo ko jëlee rek day nekk ñett. Bu njëkk bañ la fotooloon fële nag, mooy bu njëkk bañ la bindaloon booba da koo defoon ay xaraf, bii nag da koo def ay chiffre. Waaw, xam nga fii côté bee yaa ngi jot mu bind fa 4 mooy arbaa. Waaw, boo noon a ba ja da, kon da daal lay tollool. Fee mu def fa 9, xam nga 9 mooy toll ak to. Waaw, fii mu def fi lan 2, da mooy toll ak baa. Waaw, kon nga bind ko ci chiffre bi ak nga bind ko ca xaraf ya benn rek la. Soo dee nag ca kaw da ngay def bismillahi rahmaani rahim, def xaatim bi nii mu ko bind nii, def ci suuf julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wifqa boobu buñ ko bindalee jigéen takkal ko ko foo xam ne sobe du ko mën a laal, mu dana gaaw am doom lool, dana gaaw insha allahu taala. Wa zakara nettali na al imaamu ibnul jawziyi. Waaw, daa am ñu bind al jazuli waaye nee ñu loolu njuumte la. Nee na nettali na rahimahullahu fi baadi musannafaati ci lenn ci ay taalifam ne annahu naka moom ne qaala wax na ne isa atat ndem dikk na sabiyatun gone gu jigéen duunal buluuxi gu aggul ci gént, gu aggul ci kàllafi, ila mraatin jëm ci jigéen fii xaalil wilaadati, jigéen ju toll ci wasin. Waaw, ci jamonoy wasin nga xale bu jigéen ba ñëw ci moom, wa qaalat mu daal ne ko yaa fulaanatu yow diw, ana man de saxiiratun gone gu ndaw laa, wala tu te jur naa, mooy am naa doom, wa ana te fekk man duunal buluuxi agguguma ci gént, wa anti yow nag lam talidi ba léegi amugoo doom. Nee na bu ko waxee rek wadaat mu daal di sippi, mu daal di am doom sari'an ci lu gaaw bi isnillahi taala. Bi isnillahi gi de moom moo ci gën a dal xel. Nee na al imam ibnul tabarkàlla al imam ibnul jawzi wax na ci lenn ci ay taalifam ne bu fekkee jigéen daa toll ci matu mu xaw a metti, ne nag ñu yebal gone gu jigéen goo xam ne këllëfeegut, mu daal di ñëw ne ko de ah yow diw amugoo doom ba léegi, man day gone gu ndaw laa këllëfeeguma te sax man sax am naa doom, yow nag amugoo doom ba léegi. Loolu xëy na xeetu waxin la, xeetu waxin la. Nee na boo ko waxee loolu rek mu daal di dana am doom ci kàttanul Yàlla saa borom subhaanahu wa taala. Yëpp ay nettali yu boo koy xool yu tumuranke lay doon, waaye saa borom nag mën na lu ne, mën na lu ne, Yàlla xam. Wa fiihi aydan, wa fiihi nekk na ci loolu aydan ba tey maa loo nga xam ne lafzuhu baatam ba mooy lii. Fii nag mi ngi waaj a ñëw ci nga réerle dara bëgg mu feeñ. Waaw, wala moo xam da nga réerle dara alal wala boog wala sax nit ku réer. Amaa maan daal la nga xam ne yuqraw def na ko jàng li dallati ñeel lu sànku. Waaw, li dallati ngir lu réer. Fa minhu bokk na ca suuratu Yaasin, bokk na ca.
Wa kazaalika ni ki noonu suuratu Qurayshin kama zakaruhu, naka mu ko tudde ahlul xawaasi, worom jagle yi, fii kutubi seeni téere. Waaw, bu sa dara réere nga bëgg mu feeñ, nga jàng Yaasin te ñaan saa borom mu feeñal ko, wala nga jàng ko di ko wër, wala li ilaafi Quraysh. Ñun bañ nekkee donga daara fële ca njaareem, daara sëñ Mor Fall, yal na Yàlla yàggal ko fi, daanañ ko def. Léegi nga yor dara mu wadd, danga naan tàmbaleel fee di jeex te jàng Yaasin, kee tàmbale di jàng, kee tàmbale di jàng. Waaw, ñun de daanañ ko def, wax dëgg Yàlla di ci def sutura ñu di ko gis. Loolu nag day fekk li nga réer la nga xam ne daa réer fii rek. Waaw, waxuñu nag loo xam ne am njóobeen dafay jaar jël ko dem yoonam. Waaw, kooku moom wax dëgg boo ko dee jeex doo ko mën a gis. Waaye dara réer nii, réer la ci néeg bi wala mu réer fii nga xam ne wadd na fii daal, nga xam nga ne moom mi ngi fi, waaye yaa ko mënta gis. Waaw, nga di ko jeex tabarkàlla. Wala bu dee lu ñu seet nga di ko seet, wala bu dee gone gu daw wala gone gu réer nga di ko wër ak di ko laajte, di jàngaale suuratu Yaasin wala li ilaafi Xuraysin googu tabarkàlla. Ne loolu boroom xam-xam bind nañ ko seeni téere. Wa minhu bokk na ci an taqoola ngay wax yaa xafiidu mi'ata marratin 100 yoon, wa tisaa ashrata ak 19 marratan ci ay yoon. Wa taqata ta ngay jàng tamit yaa bunayya innaha in taku mithqaalu habbatin min xardal fatakun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ard yati biha Allah. Dalika la adad boobay lim moom nga jàng ko lim boobee mooy 119, kama fi kitaabil fawaid, nam nekk ci téereb fawaid. Bokk na ci liy feeñal lu réer wala ku réer mooy nga jàng turu Yàlla bi di yaa xafiidu, nga jàng ko 119, waaw, 119. Boo noppee aaya bi di yaa bunayya innaha gi ñu jàngoon, moom it nga jàng ko moom it même lim bi mooy 119 yooya. Incha allah suñ borom mën na cee def tawfiq. Wa fi manhaji saalikiin, nekk na ca téere booba mu ne isa daa, ndéem réer na min ko ci yow shay'un dara, aw war aw aratta wala nga bëgg an yajmaa mu dajale mu boole allahu Yàlla baynaka sa diggante wa bayna insaanin ak diggante nit, foxul na nga wax nii ne yaa jaami an naas, yow Yàlla mi ajale mi aji dajale nit ñi, mi aji boole nit ñi, li yow min ci bis boo xam ne laa rayba fii, amul sikk sàkk ne dana ñëw. Inna Allaha Yàlla day laa yuxliful miaada, du wuute ab dël, waaw, du fausse rendez-vous, du wuutal ab dël. Ijma na nga boole bay ni sama diggante wa bay na kaza ak diggante nangam. Fa inna allah, loolu bu ko defee, fa inna allah naka Yàlla taala ka ne yajma'u dana boole bay naka sa diggante wa bay naka zalika shay ak diggante mbir moomee, aw zalika al insaan ak nit kookee. Nee na nekk na ci manhaju saalikin, fekk da ngaa réerle dara wala da ngaa réerle kenn, moo xam nit la wala mbir la, nga bëgg Yàlla, bu dee lu réer nga bëgg Yàlla feeñal ko, bu dee koo xam ne da ngaa bëgg a dajewaat ak moom daa réer wala daa sànku ñu koy wër mënuñu koo gis, nga bëgg Yàlla wone la waat leen. Waaw, na nga wax ne yaa jaami an naas li yawmin laa rayba fii inna Allaha la yuxlifu l miaad ijma bayni wa bayna kaza kaza. Da ngay wax loola mooy Yàlla nag ma wonale maag sama alal ji réer, sama fas wa, sama oto ba, wala sama doom ji réer, wala nangam nangam. Ne loolu suñ borom dana la wanaleeg loolee réeroon, muy nit la, muy jëmmi doomu aadama la. Wakaana nekkoon na alkuntiyu, mooy Cheikh Sidi Muxtaar alkuntiyu radiyallahu anhu, yaqulu di wax fii xijaabi daalati ci kiiraay lu réer, naan allahuma yow buur bi, yaa aliya sharafi, yow mi aji kawe ak tedd nga, wa yaa waasi al kanafi, yow mi aji yaatu ak wàlla, rudda alayna, Yàlla nag ma delloo maa talafa la réer la sànko, bi xurmati salaf, ci barkeb dawal ba mooy mag ñu baax ña, wa saalihil xalaf ak way yiwi kuutaat ya mooy ñi fi nekk ñi leen wuutu te ñoom it nekk ñu baax. Nee na Cheikh Sidi Muxtaar al Kuntiyu daana def bu dara réeree muy jàng ñaan ko: yow suñ borom, yow mi nga xam ne yaa màgg te màgg ay mbir, yaa yaatu ay wàll, nang ma delloo sama lii réer ci barkeb mag ñu baax ñëwayoon ak ñi leen fi wuutu te nekk ay nit ñu baax. Waaw, kon loolu lépp dafa jëm ci wàllu réer. Génn na ca loola, nee na baabun fi dhikri ahaditha, li ab bunt la boo xam da ciy tudd ay xadis masuura, ahadisa masuura yu ñu solo an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dafa ubbi bunt bu yaatu nag boo xam ne da ciy indi ay xadis yoo xam ne tabarkal dafa jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci tudd ay ngëneel. Wa fi kitaabi nuurayni, Maa la nga xam ne lafduhu baatam ba mooy lii, mooy fa fi saxiixayni, nekk na ci ñaari téere xadis yi gën a wér, saxiixul Buxaari, saxiixul Muslim. Xan Abi Hurayrata, ñu jële ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, wax na ne man qaala, képp ko wax lii mooy lan? Laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fi yawmin, ci bis, mi'ata maratin, 100 yoon, kaanat, kon mu nekk la di ko ñeel ka adli asri riqaabin, muy yemook ku goreel 10 baat, 10 jaam. Wa kutibat lahu, te bind danañ ko bindal mi'atu xasana, 100 yiw. Wa muxiyat, te farees anhu, walis ko, mi'atu sayiatin, 100 ñaawteef. Wa kaana, te nekk lahu di ko ñeel xirsun, kaaraange, mina sheytaane, ci seytaane, fi yawmihi dalika, ci bisam boobale, xatta yumsiya, ba muy gont. Walam yati, te dikkewut, ahadun, kenn, bi afdala, ci lu gën, mimma jaa bi, ci lim andi moom. Ah, illaa rajulun, ndare waajoo xam ne amila, jëf na, akthara minhu, lu ëpp lim jëf moom. Muttafaqun alayhi. Hadis bi dëppoo nañ ci ne wér na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra moo ne nettali, moo jële ci moom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ko wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir 100 yoon ci bis bi, nee na mel na ne am na tuyaabay ku goreel 10 jaam. Danañ ko bindal 10 yiw, 10 tuyaaba, faral ko 10 ci ay ñaawteefam. Tey bis boobu Yàlla dana ko musal ci seytaane ba ngoon di jot. Waaw, xam naa bu ngoon jotee nga waxati ko rek. Tey bis bi amul kenn ko fi def lu baax lu ëpp lim def, lu dul koo xam ne lii mu wax kooka da ko ci ëppale, da ko wax moom 100 yoon, kay ñëw wax ko 1000 yoon wala nangam. Wa fiha aydan, nekk na ci as-sahihayni, an nabi, jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, annahu qaala: man xaala, ko wax subhanallahi wa bihamdi mi'ata marratin, 100 yoon, yawman, ci bis, xuttat anhu, kon ñu sippil ko, xataayaahu, ay ñaawteefam, wa in kaanat, ak doonte dafa nekkoon sax, misla zabadil bahri, tol ne xor yi nekk ci géej gi. Waaw, subhanallahi wa bihamdi, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne wax na ko ci bis bi 100 yoon, ñu jéggal sa ñaawteef yépp, donte xor yi nekk ci géej gi ni mu toll, sa bàkkaar daa tolloon noonu. Géej gi nag la ca nekk ci xor moom Yàlla rek moo ko mën a xam. Loolu misaal la, mooy nu sa bàkkaar mën a toll rek, loolu waxin la, man nu sa bàkkaar mën a toll, sa borom jéggal la ko, ba mu des nag àq yi nga amel nit ñi ak yu mel noonu. Wa fiha, nekk na ci as-saxiixayni, an Abi Musa al Ash'ari radiyallahu anhu annahu nag moom qaala, wax na ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne: ala adullukum, ndax duma leen tegtal, ala kanzin, ci am koom, ci ndam, min kunuusil janna, ci koomi àjjana yi? Qultu bala, ma ne ko aha kay ya rasulullah. Qaala, mu ne ma: qul, da ngay wax ne laa hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ Abu Musa al Ashari, yonente bi nee na yonente bi dane ko: xanaa bëggoo ma tegtal la lenn ci koomi àjjana yi gën a riche ci àjjana? Waaw, ma ne ko aha kay. Mu ne ma mooy laa hawla wala quwwata illa billah. Laa hawla wala quwwata illa billah kanzun min kunuzil janna. Ndeysaan, waaw, kanzun min kunuzil janna. Bu doon ci jamono ji ñu ne la ab banque bu rëy la boo xam ne ay multi milliards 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 ñoo ca nekk, lañ ko duy ba mu fees dell. Waaw, boo waxee laa ilaha illallah am nga ca benn, am nga ca benn. Mënu su ko tëkkaleeg lool sax nag, waaye niral la rek. Wa fihima, nekk na ci ñaari téere yooyu, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi nee na kalimataani, ñaari baata ngi nii, xafifataani, yu aji woyof, ala lisaani, ci làmmiñ, wax ko du dara, lu yomb la. Saqilataani, tey aji diis nag, fil misaani, ca màndaxe ma, peesakaay ba bis penc. Wa xabibataani, tey ñaari baat yooyu yu ñu sopp lañu, ila rahmaani, jëm ci Yàlla sa borom. Mooy lan? Mooy subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi al azim. Yonent bi nee na ñaari baata ngi nii yoo xam ne boo koy wax doo ci sonn de, lu yomb la. Waaye gis nga ni mu oyofee ci làmmiñ, noonu la diise ëllëg bis penc bu ñuy peese, buñ ko tegee ci balance bi, Yàlla rek moo xam na muy toll. Te Yàlla dafa sopp ñaari baat yooyu nit ki di ko wax, mooy subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi al azim. Yépp ay xadis yu wér a wér la. Wa fi saxiix Muslim, nekk na saxiix Muslim, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu annahu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la an aqula, ma wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar, ma wax baat yooyu, ahabu ilayya, moo ma gënal, mimma, ca la nga xam ne talaat, fenk na, alayhi, ci kawam, asamsu, jant bi. Yonent bi nee na ma wax loolu Moo ma gënal jant bi bu fenkee li muy tiim lépp. Xam nga jant bi fenkee adduna bépp lay tiim. Waaw, li jant bi fenk ci kawam di ko tiim lépp, ñu joxoon ma ko, ku xamoon baat yi li ci nekk ci ay ngëneel da nga xam ne moo ëpp fopp ñu jox la li adduna ak li ci biiram rek. Loolu la bëgg a wax. Wa fiihi nekk na ci saxiixu Muslim ba tey an Abi Dharr. Waaw, an Abi Dharr, ci Abu Dharrin, te moo tudd Samurata bni Jundab. Qaala, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabul kalaami, gën gaa sopp ci wax yi, ci baat yi ñuy wax, arbaun, ñeent la: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Wala yaduruka, du la lor nag, bi ayihinna, ci ban ci ñoom, badata nga tàmbalee, bi ayihinna, ci bumu ci ñoom, badata tàmbalee nga rek. Abu Dharr Samurata bni Jundab ne jële na ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na wax yépp ñeenti baat yi ñoo ci gën. Waaw, wax yépp ñeenti baat yi moo ci gën, te mooy subhanallah walhamdulillah la ilaha illa ak allahu akbar. Moo noo ko mën a waxee nag baax na, bu la neexee nga jiital subhanallah, bu la neexee nga jiital alhamdulillah, noo ko mën a waxee daal, waaye daal ñeent nañ ñëw ñoom ñeent ñooña. Mboolem xeeti lu ñuy wax nee na ñeent yi moo ci gën. Yàlla na Yàlla defal nu dégg ak topp.